Comme championnat bi mi ngi doog a commencé, ñoo ngi tey la suñu deuxième match. Bon, match bi metti woon na troisième quart-temps bi, mais bon, on géré nañ ko. Bon, voilà. Non, xaaruñu ko woon nag vraiment, mais nag bon, Yàlla baax na, comme victoire lañ soxla woon et comme gagné nañ daal, macha Allah, alhamdulilah. Bon, amuñu ñoo xamante ne ñu ngi ñuy xaar. Suñu effectif xëy na ni la toll, ñaar dong ñoo ñëwagum, muy Mamiki l'Ivoirienne qualifié gul ak Fatoumata Diango ak Sali Diatta. Ñoom ñett dong ñëwagul. Incha Allah, suñu objectif, c'était la même chose pour l'année passée, jël li ñu même bu ñu mënee jël lu gën a sori li ñu jëloon daaw moo ñuy gën a, parce que yaakaar naa ne liggéey bi ñuy def, suñu objectif daal loolu la. Bu ñu mënee rajaxe yëpp tamit dañ koy jël tamit. Waaw, soxla nañ ko de, te moom lañ bëgg a def tamit, parce que suñu équipe bëriwuñu, ay xale lañ ñun ñëpp, presque majeure partie bi ñëpp ñoo maase, xanaa ay 3 wala 4 personnes ñoo ci nekk mag. Donc li ñu ñaan Yàlla daal mooy Yàlla defal ñu saison bu baax, ñu continuer ko, continuer ni terminer ko en beauté aussi.